Bismillah, barke borom Touba. Tey dama leen a bëgg a tàmbalil épisode boo xam ne nii wahabiste ak wax lu dul dëgg meew. Tey damay tàmbalee ci bëy yi ak wahabiste bi. Bëy ñàkk kersa dëgg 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 dëgg. Xool leen bëy yi niñ def ak wahabiste bi, vaar ko vaar bu métti.
Garab poftan amul lu ñuy lekk, mala du ko lekk, nit du ko lekk. Garabu poftan lu ci nekk, lu ci ne lu ñuy lekk amul. Benn mala du lekk garabu poftan.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I want problems always. Man tam màgg ba mën laa keral garab poftan lu mu màgg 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 du man ker.
Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Don't cry. Do it. Do it. Do it. Don't worry, don't worry.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Cey man daal wahabiste yi luy seen problème ak wax dëgg daal, man Samba Ali Baye jaaxal na ma. Yéer réer réer, mais bëy yi ñàkk nañ kersa, mais bëy yi sax ngeen rus sa waay. Kon premier épisode wahabiste ak meew wax lu dul dëgg bi nga xam ne yonent nee na ab jullit du ko def. Yàlla suñ borom tere nit ki muy wax lu mu xamut, wala tax fa maa laysa laka bihi ilmun. Yàlla rëbb kuy fen, waylun yawma idin lil mukazzibiina. Seet Yàlla nee na kiy fen gëmoo Yàlla, innamaa yaftaril kaziba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi. Kon premier épisode tey garabu garabu lañ ci àndaloon. Jërëjëfe borom Tuuba.
Ñu naan tariqa bi bidaa la, bidaa la. Istaghfiru rabbakum innahu kaana yursili sama alaykum wa yumditkum bi wa ndigal la walla ah ndigal la lu jóge ci Yàlla, kooku wax ko bidaa la. Mu ne udkurullah zikran wa sabbixuhu bukratan. Kon laa ilaha illa Allah noo koy def? Ah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna alan ya ayuha alladina amanu sallu. Verbe bi lan la? Ndigal la walla ndigal la lu jóge ci kan? Kon nan la tariqa bi di nekk bidaa? Te almuraadu bi tariqati nee nañu huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal xaqiqatu. Li ñu ne ma ci tariqa mooy li sharia digle, sharia ko digle, ngeen ñu war ko di def. Ñu dem ba naan ñu loolu bidaa la ak werenti indi fi loo xam ne lii fa tabaarakallaahu. Téye leen ci li ngeen téye te bañ a geesu. Nee nañ ko laa taltafit. Mu ne lu tax? Mu ne innal karima xayuru doy gor day fiir ca la ko tax a jóg. Bu leen am jotu tontu, jotu tontu, jàpp leen ci li ngeen jàpp, affaire bi dem kaw. Yàlla yëg dem na kaw ba pare, waaye bëgg na ñun ñëpp ñu mucc, mu seppi ñu ci biir li ñu yor. Yal na leen Yàlla jàppale. Yal na leen Yàlla jàppale.
Sëñ Tuubaa ku leer la, ku leer, lim jàngale lu leer la, lu neex a gëm te neex a comprendre. Wax naa ko ma ne wahabiste bi lim daj ci Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibn Abdul Wahab ak ñu mel ni ñoom ba gëm seeni njàngale, bay jàngale seeni téere, azaka ji du ko daj ci Sëñ Tuubaa comprendre léppam. Azaka yi loolu laa la wax, te fexe ne ba comprendre Ibnu Taymiya ak lu mën a wax, lu mu ca xamuti da koy bàyyi noonu, yoonam nekku ca. Waaye du ngeen gis mukk ñu taf leen fii naan lii dañuy daj Ibnu Taymiya wala nangam sangam. Kon amul benn explication benn boo xam ne day jóge ci man mii jëm si ci ñoom ngir nga mën a comprendre, maanaam di la expliquer Sëñ Tuubaa ngir nga mën koo comprendre. Boo ko comprendre, yow yaa xam loolu, yow la concerné, parce que yow ñun ñëpp jàng nañ ci Alxuraan ne man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon moom leer na, comme aaya boobu moom wàcc na rek, ak wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan, ak man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaliha wa man jaa bi sayyi'a fala yujzi illa mithlaha, ak inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin. Loolu kon aay yooyu day firndeel ne nit ki moom na occupé boppam rek. Gaa yii di xiin xiin yi ne dañoo comprendre yee sëriñ bi naan dalil fii, dañoo indi lii, dañoo indi, gëm nañ lu ko gën a difficile, lu ko gën a difficile ci keneen fuuf sax. Du leen dégg mukk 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 wahabis yi taal seenub live ne daa am luñ comprendre ci mbindum Ibnu Taymiya, moom lañ fas yéenee dajji. Du ngeen ko dégg. Du ngeen dégg mukk wahabis yi taal seenub live ne téere bii Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko bind, dañ koy dajji laa wax nag, ne dañ koy dajji, lii comprendre ñu ko parce que dañ koy dajji. Doo leen ko dégg. Taxdiisul Asxaas bu docteur Ahmed Lo bi, du ngeen dégg mukk ñu taf ko fii ne dañ koy dajji parce que daa am luñ ci comprendre.
Kon buñ nee dañuy daj nangami Sëñ Tuubaa ndax comprendre nañ ko, danoo réew kaw ba suuf nag. Kon jërut kenn dem ci ab benn live ñu naan la kaay layal lii, kaay dugg fii, kaay génn fii. Ku gëmul yaa xam, ñun gëm nañ. Ñaare bi ci toppin mooy daa am pas-pas bu ne ci man, xam naa damaa defaroogut. Lii gars yi di wax naan ay Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal ak man, billaahi wallaahi wa taala, pare naa pour génn fii ci mbedd mi, jàkkaarloog yow, dóorante ak yow ay kurpañ ba nga dóor ma, ma dem bàq ya ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Man Sëñ Tuubaa ji lu mu laaj, man jàpp naa loolu dama ko war a def mu jàll. Su fekkee dafa laaj ay wax, dinaa génne sama làmmiñ ñuy wax ba ñëpp dégg ma. Su laajee futtiku dóorante tamit, dinañ dóorante ba ku ma romb. Man rusuma nit, man damaa matirut ci yooyu noonu. Rusuma dóorante ak nit ci mbedd yi ngir Sëñ Tuubaa, loolu rusuma ko, rusuma ko, regaluma ko nag. Bañuma ku ma ci bàyyit nag. Pare naa pour ànd ak ñëpp ci pas-pasu Sëñ Tuubaa, waaye pare naa pour bàyyi ci ki ma gën a jege ci kaw suuf. Bu ma centré ci yow dara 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 ne da ngaa am lenn lenn toqi bañ Sëñ Tuubaa, wallaahi azim, ma bala suur la adduna ak alaaxira, te loo am téye ko. Lii sama pas-pas la. Néew ma kenn na ma ci roy, néew ma kenn lu baax la, nañ ma ci ba ma ak Yàlla. Xanaa loolu ku ne sañ na ko, nañ ma ba ci nii, ba ma ci ak Yàlla. Amul benn explication bu may jox nit ki ci damaa war a faw nga wax li ngir Sëñ Tuubaa gën a leer. Fii la ganee jamono, diwee baayam, diw mooy waajuram wu jigéen, diw mii ci ñi ko jàngal la bokk, fii la jaare, moo bind téere sàngam, moo sanc dëkk sàngam, dëkk sàngam moo ko sanc, fii la doon toog. Man ñu mën a dem ba àgg ci ne la yére bii moo ko doon sol, mbaxane mii wala moo ko doon sol, téere bii moo ko bind ci loxol boppam. Sëriñ bi kooku loo bëgg, loo bëggut a xam ci moom dalaa neex. Kon niñ def ba comprendre naar yi, comprendre seenu mbind, ba luñ ci xamul dañ naan patt pattiral, doo leen dégg mukk ñu def ci live ne dañ koy dajj. Kon buñ tafee keneen na dañ koy dajji, danoo reew. Am leen fulla. Kaay layal, kaay layal sa sëriñ. Mel ni ku kenn ku jàpp sax benn prisonnier rek ñëw toog kaay layal.
Ñoom ko Sonko ñi fàttewuma leen de. Ko Sonko, ko Sonko, ko Sonko. Sëñ Basiiru ñag neen mooy rab boo xam ne day tooñ rek daw dugg ci. Fàttewuma, damaa gis ñuy xuloo, mu ngi jiital Samba Boy. Man damaa xamul dañuy xuloo, lu waaye wax kenn ku génn contrecarré ko. Waaye seen xuloo bi tey du ma ci dugg, damay koy bàyyi ci biir de. Bu dee ko Sonko noonu xam-xam la amul, moom amul xam-xam. Bu dee keem am na xam-xam, daa am léeg-léeg lu juuman bu yàgg rek bëgg na génn sa, waaye xamul lu mu ci bëgg génne, génn ci du yomb. Waaye bu dee ko Sonko daa amul xam-xam, moom bëggut koy wax askan wi nga bokk yooyu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne na ngeen xam seen askan, lu ngeen mën a jokke seen mbokk. Loolu di ab xadis bu wér. Noonu la jiital Samba Boy di wax, moom muy mu koy dajji. Déglu leen xuloo bi.
Léeg-léeg nga dégg sax ndeysaan kilifa bu koy wax sama wayjur fii la newoon. Ban solo la am? Sa wayjur fi mu newoon soxla wuñ ko. Ñun li ñu soxla mooy fi Muhammad nekk. Li am solo mooy li nga nekk yow.
Ndax sama waajur wu jigéen, ñi ko xam ñëpp xamee ko soxna Faati Mbàkke Lo. Faati Mbàkke jooju li ko indi mooy dañ ko tudde soxna Fat Ja Mbàkke, di taawu Cheikh Ahmadou Bamba bu jigéen. Mu yar ko itam nag. La ko fa yóbbu ba mu yar ko it mooy waajuram wu góor, Maam Daam Isa Lo la waajuram wu góor tudd.
Mbokk moo ko desal ci desit bi. Fii la nekkoon, génn na, dund na sunna, waaye ba tey xolam mi ngi askanoo mbokkam ya fa nekk, ndax mbokkam yépp ci lee lañ doon dund. Moo tax boo tuddee leneen lu bokkul ak lee, xol bi day xaw a ñagas.
Bi mu demee ba foofa it, suñ baara mi nga xam ne moom lañ dendal ci ay tool, taxawaay bu nekk taxaw na leen ko foofa ba nañ fa jógee ñibbisi waat del si Tuuba. Loolu yi nag dafa doon loo xam ne day wane ne soxna Faati Mbàkke Lo, gannaaw bu mu fa jógee it, téewut fu mu wëlbatikoo fu nekk ci kër soxna si ci lay dellusiwaat. Waxtaanam ak toogandoog moom ak lépp, kuy wax ku nekk moom ñaari baat yu mu wax nekk da nga dégg mu ne soxna Fat Ja, soxna Fat Ja, soxna Fat Ja. Moom say nopp dina ko dégg dégg ba da nga mujj laaj kan mooy soxna Fat Ja. Ndax loolu day lu am solo, ndax yar ki ko def ci yow ci jamono yooyu nekkee ci ndaw, am na nu muy mel ci yow noo xam ne moo lay gën a jege sax waajur wi nga xam ne moo la jur. Man nag soxna Fat Mbàkke dund na ma ak moom 15 at.
Xol bi day xaw a ñagas. Lan moo tax muy ñagas? Moom nekkatu ci naam, waaye day sotle papaam ak yaayam, te diine amul sotle.
Li ma ci jot a fàttaliku mooy 1962, man bañ may yóbbu daara, fekk ma am 7 at. Ñi soxna si doon wër ma di leen tàggu, maa ngi fàttaliku ne soxna Fat Ja moom ca la bokk.
Ci ñi ma tàggu mu ñaanal ma, ma door dem jàngi, moom ci la bokk. Loolu luñ fàttaliku la loo xam ne moom mi ngi mel ne tey ci man. Soxna Mbeen it di taawub soxna Faati Mbàkke Lo, mi ngi may wax ne at mi nga xamee ne Sëriñ Maxtaar Sugu nekkoon xaritub sëñ Baara lool, nekkoon fa li ñuy wax bokkiloo ci, dafa amum at sëñ Maxtaar ñu dogal ko foofu ay tool, mu war a yóbbu soxna Mbeen muy dem ca tool ya. Soxna Faati Mbàkke dafa ñëw ànd ak moom ne ko: "Ah, kii de moom borom këram daa nekk ci tukki, te kat da koo fas yéene yóbbu foo xam ne kenn xamul fu mu doon, tool yi sori yi ñuy wax bokkiloo ci." Nee na soxna si ne ko: "Déedéet, soriwut foofu, fii rek la, boo génnee sëñ Baara mii fa la nekk, na dem, bu demee lu war rek danañ ko def ci moom." Daal di koy waajal waajtaay woo xam ne mel ni kuy sëy.
Saxaaba yi dañoo setoon ci loolu, parparloo googu dañ cee setoon. Loolu ximal jaahiliya la, dañ cee setoon, saxaaba yi dunduñu woon loolu.
30 décembre 1945 ci la maam Daam Issa Lo génn àdduna. Te jamono yooye fekk na soxna Faati Mbàkke Lo mi ngi kër sëñ Modou Lo Issa di nekk soxna, ndax soxna Mbeen Lo mi dib taawam, ñu naan ko soxna Mbeen Waadaan, mi ngi dund, ma nga Waadaan Sugu. Jàpp naa ne xam-xam bu bari war na ko mën a jëlee ci moom ci fànn gu mel nii, donte mag la nag. Soxna Mbeen moomu 1940 la judd. Kon dund naa ak maamam Daam Isa 5 at. Kon du maam Daam Isa moo génn àdduna tax soxna si jóge kër soxna Fat Ja. Du it soxna see génn àdduna mu jóge fa, ndax soxna si moom defe naa ne dund na ba 1969.
Dangaa war a ba génn ji génn ba jeex tàkk. Waaye sama papa ci askan wi la nekkoon.
Bokk na ci jeexit yi nga xam ne képp ku ko xam ku ne xamaale nga koog moom, mooy jàngal ko alxuraan. Fu mu mos a toll fu nekk mi ngi kaamil bu alxuraanam di jàng, di ko bind itam mbind mu rafet, bind ay leetar di ko jàng, ku ko gis xam ne ki jàngkatu bu alxuraan la. Ñu bari ci biir waxtaan yi léeg-léeg ma dégg kuy wax ne fa la nekk ba dem kër, waaye.
Sama wayjur fii la newoon, ban solo la am? Sa wayjur fi mu newoon soxla wuñ ko. Loolu ximal jaahiliya la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.